Xasida mag ñi la ñu indi. Damay wax ni damay bëgg lu lii, maanaam ñu may laaj ci xasida bi.
Waaw.
Sinon rek, waaw.
Incha Allah.
Bu dul loolu, xam naa ko.
Waaw.
Loolu xam naa ko. Dama am benn xasida ba nga ko bind, commencé: lam usajjil lil baxsi xarfan wa rabbi fa bi qalbi yaluuxu lawxu murabbi, fa huwa lubbi sirri muridi habibi wa muraadi muallimi wa tabibi. Xasbiya riyu iz bihi riyu zam'i astaqi minhu kaana min zahri xaybi. Foofa sëñ Babacar, man kaana laa ko fa tudde.
Kaana.
Waaw.
Lu tax kaana?
Ndax jumla ji fi Seydil Xaaji Malick bàyyi, muy mbooloo mi mu fi bàyyi.
Radiyallahu taala anhu.
Kaana moo cay naasixul ibtida. Moom Seydil Xaaji Malick mooy charte bi ko tënk, bi tënk jumla ji. Sëriñ Babacar mooy kaana bi naasixul ibtidaa yi. Sunuy wëy jur ñoo doon mubtada mi fi nekkoon ca njalbeen. Ñun njaboot gi ñu doon xabar.
Est-ce que
Waaye bi sunuy wëy jur ànd ak ñun ñëw ci kanamu kaana, la leen teqaleeg seen ibtida. Du loolu liggéeyu kaana? Rafaa leen. Ñuy lisimam Amadou Wade, lisimi sëñ Babacar la, ku nekk mën na koo dégg.
Waaw.
Waaye ñun ñii doom ya doon xabar ya nag, mu nasab ñu jox ñu fatxu, ñooy xabar ya.
Allahu akbar. Est-ce que ñooy xabari kaana ja?
Ñooy xabari kaana ja.
Waaw, wallaahi.
Te xabari kaana bu wéree mujj day nasab, nga gis fatxu ga mu ne ca fang.
Wallaahi, wallaahi.
Ana alxabarul mansuubu tilwan li sharti in bi munxadifin min kaana wal ismu fi lqabri. Sama i'raab laa la bëgg a wax.
Waaw.
Ana alxabarul mansuubu tilwan li sharti in bi munxadifin min kaana wal ismu fi lqabri. Alaamatu nasbi nag fatxatun tastabiinuha. Biha yanjali fatxi mata taxtafi amri. Ñu jël nag wayam woo xam ni gis nga comme nuunu ya.
Waaw.
Nuunu ya la bokkul ak moom baxar bële, waafir la, bii basiit. Te xam nga waafir ak basiit sorewuñu.
Sorewuñu.
Waafir mooy lu lëw yaatu. Basiit mooy lu ubbeeku yaatu, am de.
Waaw, dëgg la de, lu sorewuñu.
Waaw, waafir basiit.
20 way yu jëkk ya ca nuunu ya mooy xasal ba. 20 way ya ak benn ci riyu zamaan.
Waaw.
20 way yu jëkk ya ak benn mooy xasal ba. Mu def taxallus dugg ci matama daana baxruki min kudurin fa saafin salsalun bahrul amini, dugg ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Fii it 20 yu jëkk yi ak benn.
Ci hal min sabili.
Ci hal min sabilin bi mooy xasal bi. Mu def ci taxallus ci bi 22eel bi. Bu 21eel ba la def sarrif inaanaka an salma wa jaaratiha.
La ilaha illallah.
La tatmaan li zawati dalli wal iini. Génn ci gazal bi. Ni wa uj ila xaysu man
tura al uhud.
Tur al uhudu bihi, dugg ci cheikh sama turandoo laa la wax.
Radiyallahu taala.
Radiyallahu taala anhu.
Est-ce que
Ca njëlbéen ga nag la muy yëgle mooy namm gu mu namm sama turandoo.
Ci moom lay wane ci njëlbeenu xasida bi.
Ci xasal bi.
Waaw.
Cofeel day wane ni am na ku mu sopp, namm ko gisi. Tuddagu ko nag.
Waaw.
Ndax xasal bi mu tudde ko Salma. Mu ni hal min sabilin ila Salma. Waaw, man fan lay jële yoon wu ma jaar ba àgg ci Salma? Ñu ni ko fu Salma nekk? Mu ni bi yëb riini.
Mu nga ca Japrin. Japrin. Turu dëkk la bu nekk ca Mésopotamie la nekkoon. Diggante Iraq ak Syrie léegi. Mais ci arab Yabrin lañ koy waxe.
Yabrin.
Mais bu dee tubaab Japrin la ñuy bind.
Est-ce que
Japrin. Ba pare ci baatu yabrin boobu mu indi ci jinaas.
Jinaas.
Mais jinaas bi du taam ndax yabrin ismu la, mais mu ni tawqu irtixaali ilayha kaana yabriini.
Est-ce que
Gis nga ak tawxu, arab sax olof jëlee na ko ci moom. Mooy nam mu goon nam mu mbir ba moomoo ci sa bopp. Tuxtu ila kaza la ñuy wax. Ca daara ja dañu naan diw daa tuq. Mooy koo xam ni ñam du ko doyal.
Waaw.
Tuq jooju mooy tawq ila taam, nga xam ni danga ko fëkkale.
Waaw. Man lim dooyee.
Waaw, mu ni taw purtixaali, fëkkale gi mu fëkkale bëgg toxu ba àgg ilayha ci kii sama sopp bi. Moo ma sonal ba kaana yabriini bara yatt na.
Ah, kon yabriini gu njëkk gi ak gu mujj gi bokkuñ fi.
Bokkuñu. Yabriin bu njëkk bi turu dëkk la, bu ñaareel bi fiil la ju nëbbu faa'ilam ak maf'ulam. Yabrii nii di ma yat.
Allahu akbar.
Yabri nii.
Est-ce que
Baraani hawa tijjaani.
Est-ce que
Li ko yatt mooy cofeelam ci Cheikh Tidiane.
Waaw kay. Ñu ni ko yow lii nag, mu ni ana li tax mu may yett mooy muazzabul qalbi la. Sama xol daa mel ni lu ñuy mbugal. Ñu ni ko mbugal gi lu ko waral, mu ni min lazi sababati. Al lazu mooy mattinu fettu jiit wala mattinu jaan. Nee na matt gi may matt di ma cof te cofeel di ma ko def ci sama biir xol moo ko mbugal. Bal gën naa miti loolu.
Allahu akbar.
Ñu ni ko fu mu àgg, mu ni naarul biaadi. Waxuma cofeel gi may jam di ma màtti ci sama xol, waaye dafa nekk ndoog safaraw sori gi ma sore ki ma sopp.
Allahu akbar.
Ba sori ba tëkk wii nii alal ahshaai boobu fiil la. Takk wii mu ngi ñaas nii man kawaar alal ahshaai ci biir lay sama barxani xol la may ñaase. Baka adna shabhiya, boo may xool daa mel ni sama jëmm ji malquutul mafawisi mag avorton bu ñu wàcc ca digg àll ba ñooyam. Malquutul mafawisi, naari góor yu jigéen yi ak gëléem yi ñu daan dawal ci biir désert bi, bu daw ya mitee fekkoon ñu ëmb ba doom ja wàcc daanu, loolu mooy malxuutul mafawis.
Allahu akbar.
Nee na mag avorton bu ñu sànni ca àll ba daanaka ñooyam léegi. Bal ëpp na loolu sax afkan aw wala boog boo ma jàppewul avorton bu ñu sànni ca àll ba, nga jàppe ni kon dama existé tul.
Allahu akbar.
Aw dama mel ni sama jëmm ji xat saara munadiman min ba'di takwinin kawwanahu llahu takwinan, mooy takwini ju ñaareel.
Takwini bu ñaareel gi. Est-ce que
Ni ko waaw, lii nag yow lu la dal? Mu ni dama gëlëm ndax cofeel te jikkewul ci man. Baaxu cofeel la wal xubbu cofeel la ngoogu.
Allahu akbar.
Kam yuzhilul aqla salima, ak ka bari bu muy fekk xel moo xam ni mu wér la woon, ba mu ko ne capp moom cofeel, mu gëlëm loo ko ba dootu xam fu mu jëm.
Billaahi.
Cofeel dal bu dëggoo day gëlëmal xol kama bintu samanin.
Bintu samanin.
Bintu samanin mooy vin millénisme. Ñay jëfandikoo sàngara ñoo ko xam. Mooy sàngara soo xam ni bi ñu ko defaree ba pare denc nañ ko ci cave bi. Foofu ñuy koy denc ngir muy gën a fermenté woo. Ba mu am fa 80 at ñu door ko génne. Loolooy bintu samanin.
Allahu akbar. Est-ce que, est-ce que.
Waaye nag ginnaaw dina ma gëlëm loo ni sàngara soosu it, bal sama cofeel nag moom axlaa moo gën a neex.
Ci Cheikh Ba léegi mi ngi wax cofeelam ci Cheikh Sidi Ahmed radiyallahu taala anhu.
ci Cheikh Ahmed Tidiane Waaye mu ngi ko jaarale ci cofeel gi mu am ci Salma gi nga xam ni yow mën nga ko dégg.
Waaw.
Gi nit ñi mën a dégg la jël.
Waaw.
Di leen ci yëgal cofeelam, mais ca kanam day def taxallus génn ci dem ci Cheikh.
Allahu akbar.
Mu ni wa teg man cofeel sàngara, cofeel gii ma am ba mu mel ni sàngara, ahla min xamri. Wate boole kook moom yashfini, moo may saafara nag.
La ilaha illa Allah.
Li ko feebar moo koy saafara.
Waaw, nee na sàngara soosu nga xam ni moo dof loo xelam ba mel ni sàngara.
Waaw.
Nee na moo dàq sàngara te moo may faj.
La ilaha illa Allah. Muy cofeel googu nga xam ne moom la méngoog.
Waaw.
Moom la méngaleeg loolu.
Waaw. Mu ni te cofeel a mel noonu. Kam yaatiri lxubbu bil lazzaati ma alamin. Gis nga cofeel du bànneex kese de. Nee na buy ñëw, kam yaataril xubbu, bari na bu gaaree cofeel di ñëw. Bil lazzaati, indi lay bànneex yu bari, waaye ma alamin.
Billahi wallahi.
Day ànd ak mitit nag.
Dëgg la, dëgg la.
Lakin yubaarihi arbabul mayadini. Waaye ñi am parcours yi, ñi xam gaaw a dax, yàgg yàgg dox ci parcours combattant yi, xam nan la lef ma toll. Nee na ñooñu du ñu daw cofeel boobu, bu ñëwee dañuy jànkonteeg moom, dékku ko. Kam riida bahrun wa kam jiibal baraari lahu lillahi kam gurribat arbaabu tazyini. Mu ni bari na koo xam ni bari na géej gu ñu xuus nuur ko ngir cofeel. Lahu, ngir cofeel. Kam xiisa bahrun lahu, ngir cofeel. Wa kam jiibal baraari lahu, ngir cofeel. Nee na bari na àll yu nit ñi xotti dog dag ko, mandi yu tungawu, nit ñi traversé ko ngir cofeel.
Est-ce que.
Lillahi maa ngi yéem kam kenn xamul nan la toll ndax bari li nga xam ni xurribat arbaabu tazyini, ña nga xam ni rafetlu nañu cofeel ba sañsel ko di ko wuti ba pare tumuranke ci àll bu ñu dul gisati fu ñu jëm. Nee na bari na.
Waaw.
Kon yow moom ci yedd.
Waaw.
Zarni aya aazili. Mag ñi am na ñu bind bil xubbi, am ñu def bil xaqi.
Am na ñu def Waaw, am ñu def
bil xubbi. bil xaqi. Zarni aya aazili bil xubbi munsharihan.
Waaw.
Yow ki may yedd ci cofeel gii ba nekk, bàyyi ma ci cofeel gi lay amee épanouissement. Zarni, bàyyi ma, munsharihan, ma am épanouissement, sama xol féex. Yow ki may yedd bil xubbi, ci cofeel gi. Wala zarni, bàyyi ma, aya azili, Bil xaqi, maa ngi lay jéem Yàlla mi dëgg, bàyyi ma munsharihan, sama xol féex ci cofeel gi ma yore.
Allahu akbar.
Adaaka, li tax nga may yedd mooy dalaa dépassé. Xaal yi, sama état dépassé na la.
Foofu dafa mel ni la daloon Busayri dal na foofu Sëriñ Babacar Sy.
Waaw.
Dafa mel dafa xaar jëmm ji ñaar di wax C'est
di wax ak moom. Waaw. Mu ni ki ko nar a yedd dal ci cofeel gi mu am ci kii mu sopp te tuddagu ko te mooy Cheikh.
Waaw.
Nee na xam na li tax waa ji di ko yedd moo di ni état moo ko dépassé. Adaaka adaaka alxaalu.
Waaw.
Alxaalu waasiu, wax na ko feneen.
Waaw.
Waaw. Fa kuntal xaal, léegi ginnaaw yow sama état dépassé na la, bu la neexee nga dëkke di ma yedd ila xiinin ba ba ngay dee, du am njëriñ.
Xiin.
Ab da te da nga ma yeex a yedd. Ab te tardé nga yaa la imi nasihatan. Nee nga danga may conseiller, mais danga ma yeex a conseiller.
Fekk nga ma départ.
Wala xat sax.
Wallaahi.
Xaftaxa. Te bi nga ma koy jox danga koo tasxiif. Mooy fekk lu ñu bindoon nga modifier ko pour contenu bi bañ a nekk la fa nekkoon. Ni ko danga ko def tasxiif. Mooy changer nga contenu yeddel yi. Te yaa ngi ko def ba'da ilxaaxin, ginnaaw bi nga ma ci imposé. Al ilxaaxu, wala yasaluna naasa ilxaaxa, mooy di imposer nit, di ko sëkkatal, di ko xoqatal la ko olof. Wa taxmiinin, te li nga ma ciy wax dara wóoru ci. Ak taxmiin mooy supposition, mooy taayinul miyaari awi samani bi xasabi zanni. Lii ñaata lay jar? Nga ni war na jar nangam de, te xamoo njëg gi.
Di nattale.
Nattale.
Supposition.
Man mii nga yedd te conseil yi nga ma ni danga may jox, xam naa ni dëgguwul, danga ko def tasxiif ba pare defoo ci lu dul taqmin, amoo ci lu la wóor. Innil mutayyamu fil ahdil qadim. Yow xamoo ni man mii ngay yedd, yow ma alastu bi rabbikum, falaa fasante woon ak kóllëre kii may wax ak moom, te loola moo ma jar-jar téye ma.
Allahu akbar. Moo tax mu ne ko da ngaa
Li ma jàpp otage mooy ca ël ahdul qadimi laa fasante woon ak lii ma jàpp.
Allahu akbar.
Falaa talum bi misli, kon ku mel ni man bu ko yedd mukk, rawatina nag fi ahwaali tahniinin, bu demee ba yëg état bi mu am ci cofeel gi mu am ci ki mu sopp. Mali anisun. Yow foog nga ni am na keneen ku may wéttaliti ci nit ñi. Ca noonu ya ba la anisun siwa shadwil xamaami alal xusuni la baay bi waxoon.
Waaw.
Moom mu ni maali anisun siwa shaj'il xamaimi La maam baay ba waxoon.
La ilaha illallah. Waaw waaw.
Mu ni ko dara wéttaleetuma ci addina bi lu dul jooyu pitax yi. Pitax yi bu ñu demee in jaadat bi tarniinin, bu demee ba mélodiem yooyu muy jooyee, kur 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 kur, mu koy tabe. Nee na moom doo nga may wéttali. Te kur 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 kat muy turu Yàlla.
Kur turu Yàlla la.
Kur kur 22 la.
Waaw waaw.
Ñetti yoon 66 la. Te kur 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 la picc mi wax.
Est-ce que mooy la Sëriñ Hadi Touré doon wax naan déglu naa bi njël.
Ci mu ngoog ñoom seen picc yooyu bu ñuy wax, lañu ci dégg Mawlaaya Alxalifa Abu Bakr ibni Il walid Alxaaji Abdul Aziz radiallahu anhu moo ñëw Mbuur.
Sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz.
Sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Ñu koy wax Njool Fuuta.
Waaw.
Moo ñëw Mbuur.
Ndeysaan, te bëgg xasida bi lool.
Dama leen ni daa ñëw Mbuur. Keroog la ma jàngal lii. Gat bi ma amoon ci xawsu shujuuni, naka la siin gi nekke 10. Foofa la ma ko jàngale.
Est-ce que, est-ce que.
Yal na Yàlla fay leen yi.
Allahumma
amiin yaa rabbal aalamiin.
Ba mu ñëwee def ni nit ñi da ngeen a foog ni yéen doo ngay tudd Yàlla. Dal di indi aaya ba Yàlla waxee ni du noonu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Dal di laaj lu picc di wax.
Lu picc di wax.
Lu pitax di wax, ñu ni ko kur kur kur, mu ni yeey dégg loolu mais waxul loolu, day tudd Yàlla.
Allahu akbar.
Ñu ni ko naka? Mu ni kur ñaata la? Ñu ni ko 22. Mu ni ñetti yoon ñaata la? Mu ni 66. Mu ni ko neema Allahu.
La ilaha illallah.
Yal na Yàlla fayal ñu leen yiw.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin.
Nee na nag man xamaamul ayki, pitaxi póol yi nekk ci gotti garab yi. Nee na seeni woy bu ñu demee ba mélodie bi neex, nee na moom dong moo ma mën a wéttali. Te xam naa ni inna istimaa'i xamaamal ayki, yow mii ma bëgg yedd ci kii ma sopp di déglu petax moomu muy way, arbaxu min samaai azlika, moo ma ëppal bénéfice di déglu yedd yi nga may yedd yow. Bu ñu demee ba pëcc ma jaadat bi tar niinin wa te bu koy woy tasxa samu, sama nopp day xerewlu ma huunin ànd ak doyadi gu may yëg ni mu ngi ci man.
Est-ce que.
Mu ni yow mi may yedd, bàyyi maag yoon wi ma dem.
Bàyyi.
Man neewuma la sax kaañu dem. Xalli sabila. Yow kañ bàyyil yoon wi rek. Bu ko baale anil ahbaabi. Yow bëggoo fekke soppi ya, kun munsarifan anil ahbaabi, wan leen ginnaaw dem.
Est-ce que.
In lam tasir. Bu ñu nee dañuy dem ca soppe ya te yow bëggoo dem, bàyyil yoon wi. Fatrukan man saara lil biini, ñi jëm ca dëkk ba mu nekk, bàyyi leen ñu dem.
Waaw, ñeme nañ fa.
Ñu bëgg a dem ci waawan, bàyyi leen ñu dem.
Waaw. Ca dëgg-dëgg.
Bu leen baare.
Wax dëgg Yàlla.
In lam tasir fatrukan man saara lil biini.
Wallaahi.
Mu gestu nag ni yow mi am chance su dem.
Yow mi am chance dem.
Mu mel ni moom da dul dem kat.
Est-ce que.
Muy yóbbante.
Ah.
Waaw. Mu ni yaa man yaruuxu wa yaxdu bi raxiili. Noonu lay am nekk it ci ziyaar bi, ñu bëgg a dem du ñu mën a dem. Waaye nañu yóbbante ñi mën a dem.
Dëgg la, wallahi dëgg la.
Yaa man yaruuxu wa yaxdu bi raxiili. Yow kii xëy di gontu di def nekk ci sa teg di ko teg. Waqad shuddat mataayaahu, fekk ñu takk ay bagaasam. Min Salma, mu jëm ca Salma. Bi yëpp riinin, nga xam ne lii cause ngay waaj di takk mooy bëgg a àgg Tiwaawan. In zaada himmataka al alyaa shawquka min Salma. Bu dee yitte ju kawe ji nga amee, cofeel gi nga am ci Salma ku ëpp ba dolli ko, fa maa ngi lay yóbbante, boo demee balligh salaami xayra mamunin la, du xayra.
Du xayra.
Waaw, xaawun la mais du xayra.
Xaalonk la.
Aha, waaw.
Jotalil ma sama nuyoo ka gën ji ku ñu wóolu.
Est-ce que.
Kenn du yónni koo wóoluwul.
Déedéet.
Déedéet.
Boo ko defee xayra mu mel ni daa yónni ku ñu wóoluwul.
Dëgg la.
Waaye balligh salaami, jotalal sama nuyoo ba kan? Ka nga xam ne Xayra mamunin, mooy gën ji ku ñu wóolu. Fa qul laha, boo àggee ne ko ana ilfun, man day ku miinante woon nag moom laa, ku ko sopp. Waaye Yàlla dogal surtout mu'tazilan, tey dama beddi ko anil majaamii, ba mbooloo yi mënatuma ànd ak ñoom.
Est-ce que
Mbooloo yooyu dem, mënuma ànd ak ñoom. Moo taxit fii awsaafi maftunin, boo may xool mu mel ni dof ngay xool, ndax meloy dof laa yor.
Allahu akbar. Est-ce que
Ndax inni uani bi ashwaaqin, maa ngi jànkonteeg cofel, ay shawxu, waxuma benn, ay ashwaax ñuy dajaloo ci man, bila malalin, te duma ci yokkat benn kat, benn découragé wu ma ci. Mais ak a ñoo métti. Ma dem ci ba qalbi yutaawiuni fi kulli mazuni. Cofeel gi daal lu ma digal, sama xol d'accord ci ma def ko, ndax li nga xam ni damay jànkonteeg moom. Wa inna naaral jawa, te kat terewul lii safarawul aljawa, njàqarey feebar xol la. Aljawa dañ koy firee njàqare xol, mais maladie d'amour la. Mooy feebar bi lay dal ci nga sopp koo man la wax sopp naa la, wala mënoo àgg ci moom ba wax ko ko, te mu wóor ni da nga am ci moom cofeel te mënoo cee jot. Loolu mooy aljawa. Mu ni safara woowu mu ngi dog alfuaada, sama xol. Kama taxtil xawaaya, ni nga xam ni lii samay baljat yi nekk ci sama biir da koy doge moom cofeel googu, bi saf in, ci di ko lakk, lakk goo xam ni duuna tashyinin, doo ko gis mukk mu ñaawal nag ba nga yëg ni lakk na.
Allahu akbar. Maanaam lakk boo xam du bàyyi màndarga. Du bàyyi màndarga.
Du day lakk te du bàyyi màndarga, te mu ngay lakk lakk bu métti te doo yëg. Maanaam lakk goo xam ni yow mi ñu koy lakk rek a ko yëg.
Waaw, waaw.
Kenn du la gis ba yëg ni lakk.
Wallaahi.
La astarixu, yaa foog ni am naa noflaay, mu ni déedéet, aw ma noflaay ndax cofeel.
Cofeel, wallaahi.
Ka annal jasha saaxi, daa mel ni ki sama xol, sama fit. Loolu mooy al jashu. Daa mel ni bi summul afaa yi, dañoo jël jaani ñàngoor, jël lay tookeem, sotti ko ci sama biir xol. Te boo defuñ ko benn cocktail la, wa summun li saabini. As-su'baan ak al afaa bokkuñu.
Ah, bokkuñu.
Al afaa bu ngand lay doon, ñuul. As-su'baanu bu ndaw lay doon, mais bari dangar.
Waaw, waaw, wallaahi. Ñoom ñaari dangar yooyu nag lañ boole.
La ñu def cocktail, dugal ko ci sama xol bi.
La ilaha illallah. Cofeel gu kenn mënta natt la.
Ni sama cofeel gii nga naan nu mu mel nag, du sopp Salma.
Ah, kon li muy wax la waxul ak Salma.
Ci la commencé. Mu jékki-jékki ni la cofeel gi ëpp na, du bu Salma de. Mu ni maa xubbu Salma bi diini, du loolu, du sama baax, du sama jikko. Maa xubbu Salma bi diin.
Bi diin.
Du sama jikko. Wa diinul iini.
Aqbaxu kulla diini.
Ne maa xubbu Salma, du bu Salma.
Waaw, wallaay.
Du sopp Layla tax. Du sopp Mayya tax. Du sopp Suuda tax. Du sopp Suaada tax. Wala al mawaidu tura, du sopp digg yi nga xam ni diggoon nañ moo ko ndax sàmmante nañoo ak moom ak tax. Wala zikrul ahibati zahral xaybi. Du ni damay fàttaliku soppe ya fekk ñu fàddu moo tax. Maa kullu zaaka bi diini. Di sama jikko man.
La ilaha illallah.
Ginnaaw du su Salma, du Layla, du Daad nag. Sarrif inaanaka an Salma wa jaaratiha. Kon détournel li nga xam ni mooy sa gogu waruwaay. Fi nga jublu. Détourné ko an Salma ba bu mu jublu ci Salma wa jaaratiha ak dëkkandoom yooyu.
La ilaha illallah.
Ndax ñooñu Dallu wa taxannuju wal iinu la ñu am. Njeegat njeegatlu ak jaay taar ak wone bët yu rafet. Mu ni la tatma an, yow nag sa cofeel na ëpp nga koy xemmeme. Li zawaati dalli, jigéen ñi nga xam ni ñoo moom njeegat njeegatlu wal iini ak bët yu rafet ya.
Allahu akbar.
Nga ni ko nu may def? Mu ni wa uj di wëlbatiku ila haysu man tur al uhudu bi, jubale ko Faas ga nga xam ni fa la nekk.
Kon ma ngay door di jëm. Kon lim doon wax lépp, commencé ko ca Salma, lépp dafa mel ni ki mu dëgmal am ci moom cofeel ba cofeel gi di ko lakk. Dafa maam ñëmuwut a àgg ci moom directement.
Mu tudd, mu indil la ko yow bi nga wan a tollool, te mooy sopp Salma ak Layla.
Ah, ba mu demee nag ba
Ba nga foog ni lii ko dal ci Salma ak Layla la ko dale.
Mu ne la woo loolu.
Mu ni la yooyu yëpp Salma ak Layla taxul.
Allahu akbar.
Détourné wul.
Waaw.
Jëm ila xaysu man tur al uhudu bihi. Am na foo xam ni ka fa nekk, ci darajaam la ñuy sàmmoonteeg ci ñun ak kóllëre yi Yàlla ak yonent bi ak ñépp kóllërenteeg ñun. Kooku ci moom it la ñuy sàmmoonteeg misaaquna, suñuy pacte yi ñu signé. Te ñu ngi koy sàmme bil lutfi, ci ñeewante, wal liini akuk nooy.
Allahu akbar. Radiyallahu taala anhu.
Te kooku mooy kan?
Mooy kan?
Mu indi 13 way ginnaaw gazal bi.
Waaw.
Ginnaaw 21.
Waaw. Yoo xam ni jikko yi sama turandoo la ci wane ak lan mooy fa mu toll. Wa huwa.
Ba léegi tuddugu ko de.
Tuddagu ko. Daf ni fa moom la ñuy faje, la ñuy sàmmee kóllëre yi. Fa moom la ñuy sàmme pacte yi. Mi sa mawaasix yi. Al uhudu wal mawaasix.
Waaw.
Ci moom fa ka nga xam ni ca moom lañ koy sàmme. Ñu ni ko kooku mooy kan? Mu ni mahatu rijaalil waafidina. Mooy gaar bay wàcc nit Yàlla yi nga xam ni dañoo def wafd, délégation yi lañu yu jëm ci pays ba. Bu ñu ñëwee ci moom la ñuy wàcc. Mahattu rijaalil waafidina. Ne leen nit Yàlla yi ëgsi ca pays ba mooy seen wàccuwaay, mooy seen garage.
Allahu akbar.
Wa man mooy ki nga xam ni ci moom lay wàcc ulul xawaaiji, ñi am aajo ba jublu ca pey ba bëgg ñu fajal leen ko. Min ufqin, jóge ci gox yi, horizon yi sori yi. Wa min biinin, ak jóge ci dëkk yi.
La ilaha illa Allah. Radiyallahu taala anhu.
Xam nga mooy kan?
Mooy kan?
Baytul wilayati.
Baytul wilayati.
Kuy kooku?
Non, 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 non. Nee na wilaya dong.
Waaw.
Nee na mooy néeg ba. Kuy wëli yu danga dugg ci moom ba mu génn door wax nit dugg naa ci wilaya, kon wëli yu la.
Maanaam néeg la boo xam ne kuy wàlli
Ku Yàlla nar a def waliyu.
Waaw, foog nga dugg ca néeg.
Foog nga dugg fa, jël ci sa wàll génn.
Te néeg ba nag mooy
Cheikh na Tijaani waxagu ko, xaaral mu ñëw.
Waa ci dikkal.
Mooy misbaaxu zalaami.
Misbaaxu zalaam.
Lëndëm gu nar lëndëm ci diine ji, jikko yu rafet yi. Nee na mooy làmp boo xam ne boo ko fa indee mu leer naññ.
Wallaahi.
Mooy miftaaxul kunuuzi, ndamb ya, trésor yi Yàlla yi nga xam ne mooy trésor yi leer yeeg hidaaya. Nee na mooy magasin, mooy caabi ja. Waqat mul kulli, mooy ki kaste wilaaya bi. Lil xiini, ba ba Yàllay namma jël addina bi.
Allahu akbar. Eskey, eskey.
Shamsul Maarifi. Nee na xam-xam mooy jant bi nga xam ni boo gisee biddéew, ku ñu ni biddéew la ci xam-xam, wala kuy leer ci xam-xam, xamal ni leeram nga mu ngi ko jële ci jant ba.
Dëgg la de.
Cheikh nag mooy Shamsul Maarifi, taajul aarifina. Bu dee boroom xam-xam yi dañoo daje, la leen di gën a kawe mooy lan? Mooy ndëpp ya ca seen kaw, mbaxana ya. Nee nag mooy seen ba arif billahi boo gis mbaxana ma ca kawam cheikha,
Waaw. Ah.
ndax mooy ndëppu aarifiina yi. Wa man mooy ki nga xam ni yaxwil fadaila,
Yaxwi
ngëneel yi Yàlla yépp, Yàlla dajale na ko jox ko mu peeg ko. Kooku mooy najlu Taaha, surtout Taaha Yasin, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que najlu Taha Yaasin. Est-ce que
Mooy xalifatul xayri, mooy xalifa yonent bi alxayr. Alxayr mooy yonent bi.
Alxayr.
Ndax yiw wi mu indi moo tax muy turam.
Waaw.
Bu ko defee la mu indi ci yiw yépp ak jëmmam, cheikh mooy xalifa bi.
La ilaha illa Allah.
Ndax yonent bi mooy almuxtaari min mudarin, moo lay yëgal ni alxayri bi yonent bi la.
Radiyallahu taala. Waaw, dëgg la wallahi.
Sirru sarirati. Nee na secret bi nga xam ni mooy secret bi àndoon ak nubuwa, ànd ak wilaya, di ànd ak moom abadal abidina, mooy Cheikh na Tijaani.
Radiyallahu taala anhu.
Mooy sultaanu salaatini.
Mooy
As sultaanu mooy empereur, mooy ki yilif buur yi.
Est-ce que
Maanaam ku dem ba nekk sultaan, nga amaat beneen sultaan bu la yilif, bu mujj ba yilif sultaan yépp mooy Cheikh na Tijaani.
Radiyallahu taala anhu. Est-ce que
Autorité moom ci nitu yoonu Yàlla, nee na mooy l'autorité des autorités, raisu ahlil huda, ñi Yàlla jagleel njub ba askana leen ko ni yéene ko moom, bu ñu amee président Cheikh.
Radiyallahu taala anhu. Radiyallahu taala anhu. Est-ce que
Ahlul huda nag du kenn du ñaar, dañoo bari. Ahlul huda ñu bari lañu. Wal barru Yàlla farraqahum, moo leen teqale. Am na ci ñuy ay taalibeem, am na ci ñoo xam ni sax askanoo wuñu ci moom, mais mooy seen président.
Dëgg la wallahi. Kullu lam nam ko waxee fa la kullu shuyuuxi fa xawlul xaqi munfaridan.
Munfaridan min hadratil ghaybi inna rabba alaahu laa la wax, raisu ahlil huda wal barru farraqahum.
Est-ce que
Mooy cheikhul mashayixi.
Xaqan.
Sëriñ yépp mooy seen sëriñ, mooy seen sëriñ fil islaami, mooy seen sëriñ fi diini, ci jikko ju rafet ak tariixa.
Fil islaami.
Wa diini.
Nga ne mooy ci.
Fil islaami mooy diine ji, looloo fi des. Waaye wa diini ak mbaax gi ànd ak lislaam, ndax ak diinu ëpp na al islaam. Waaw.
Loolu nuñ ko mën a déggee?
Ak diinu ñett la: islam, iman, ihsan. Bu ñu demee ba islam nag ñu tudde ko diine ji, ñett yooyu yëpp bu ñu neetee wët diini, kon mooy tariixa bi nga xam ni mooy indi jikko ju rafet yi.
Ah, ihsaan daal di ñëw.
Waaw.
Waaw wallahi. Allahu akbar.
Abul Abbas yi koy waaj a tudd nag, tuddagu ko de. Ni kooku mooy Abul Abbas.
Man nag foofu bu amoon naa fi laaj Seydina Cheikh, damay dégg toujours ñu koy woowe Abul Abbas. Dafa amoon doom bu tudd Abbas.
Te amul doom ju tudd Abbas.
Waaw, lu tax Abul Abbas?
Abul Abbas ku mas ak màgg ba nga xam ni amoo morom. Am na ñay wutu doon Abul Abbas.
Mahmuduhu.
Fa Abul Abbas Ndax la mu nekkoon di bu wéet ci biir ñay yi, benn melul ni moom.
kunyatuhu.
Moo leen ëpp, man leen weextal. Yi ci des yor beneen couleur.
Ñayu Abraha wa.
Waaw kay. Ak jikko ja mu yoroon ci xam. Ba fil muxammasi yabal xas.
Waaw, waaw, wallaahi, wallaahi.
Ko defee keneen ku amati martaba boobu rëy màgg, ku la gis xàmmee la, ñu ne Abul Abbas.
Waaw, waaw. C'est, est-ce que
Mu ni moom Cheikh Abul Abbas. Muy Abul Faydi it al ilahi. Dañ koo dagg, Abul Faydi. Moom moom al faydul ilahi. Bëbbal gi Yàlla yi bëbbal yërmande ci jaam yi. Nee na moo ko moom. Arab loo moom ñu tudde la ko abuhu.
Est-ce que loo moom rek dañ la koy dàkkantale.
Waaw. Cheikh nag mooy alladi ki nga xam ni baharat ayatuhu kulla aqlin.
Waaw, waaw.
Ndax maanaahu bahrun.
Fa laysa
al aqlu yudriku ma waraa tawril xija law kaana yaxwaahu.
Wallaahi.
Waaw, waaw.
Est-ce que
Dañuy wax rek, mais kenn xamu ko. Alladi mooy ki nga xam ni baharat ayatuhu, ay kéemaanam yi mu am. Fii ñu jëm ginnaaw ëllëg kenn ci ayaati Cheikh la. Seydil Hadji Malick ci ayaati Cheikh la.
Waaw, waaw. Waaw, waaw.
Njabootam ci ayaati Cheikh la.
Wallaahi.
Ñun ci ayaati Cheikh la ñu gars yi.
Wallaahi alazim. Wallaahi.
Baharat ayatuhu.
Baharat ayatuhu kulla aqlin. Benn xel mënu la xam. Waxuma ñoom, man xel yi dañ maa mën a xam.
Waaw.
Xamuma ko man.
Est-ce que
Man mii turandoom xaw ma maay kan.
Allahu akbar. Sakantuma nag moom.
Waaw kay.
Est-ce que
Kon la mu doon gëlëmloo na bépp xel.
Looloo tax mu nekk maktuum.
Maktu kat ma ba mooy loolu. Zaaka yuxnii ni.
Est-ce que
Maktuum bi yonent yi wane na ko. Yàllaa ko wane. Bi muy wax qul raaytumu in ahlakani Allahu wa man ma'iya.
Waaw.
Wa man ma'iya moo mooy maag waa ji ma àndal. Am déet?
Waaw, waaw, waaw. Wallaahi.
La ilaha illallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Radiyallahu taala anhu.
Mu ni zaaka yuxnii ni. Kii nag mooy ki ma doy.
Wallaahi moo ñu doy.
Ba soxlootuma leneen. Mooy qutbul wujudi alladi abda wilayatahu rabbi wa adamu bayna almaai wa tiini.
Bayna almaai wa tiini.
Mooy sangu, mooy pôle bi gravité autour de lui existence bi yëpp. Loolu mooy qutbul wujud. Nit dina ni waaw, nan lañ ko ko tuddee te yonent bi nekk fi?
Waaw.
Waaye wa man ma'iya ja di nga tax nga xam ne kon garaawul kat.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Waaw.
Est-ce que
Allazi abda wilayatahu mooy ka nga xam ni ba ñuy feeñal nubuwa yonent bi la Yàlla feeñalaale wilayatahu, nekkam waliyu. Kooku ki ko feeñal mooy rabbi, sama borom. Wa fekk ba mu koy feeñal Aadamu bayna al maai wa tiini.
Est-ce que
Yàlla pareegul ci mooñ Aadama.
Est-ce que est-ce que
Ba muy nekk bachar. Moo tax rubbi.
Rubbi.
Rubbi. Dañ koo tarbiya. Wa Aadamu bayna al maai wa tiini.
Allahu akbar. Est-ce que comme ni nga xam ne noonu la maamam, noonu la maam nekk, nga xam ne ko maam Cheikh Al Hadj ma indi na ko ci xilaas, maam Mansour indi na ko wa kaana nabiyyan bi nubuwwati aaliman.
Waaw.
Wa aadamu bayna al maa'i
wa tiini yanjali. Moom it rabbi wa abdallahu wilayatahu.
Rabbi wa Adamu.
Waaw, moom Yàlla mi rabbi wa Aadamu bayna al maai wa tiini.
Allahu akbar.
Inna Allaha subhanahu wa taala lama arada ijaad al kawni alxaadisi xaala kun, muy amrul kawni, muy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa kaana Cheikhna Tijaani Maa yakunu Alxaaji Malik mudaari'u mi.
Radiyallahu. La ilaha illa Allah.
Barke Yàlla.
Wallahi, wallahi, rawal.
Kun mooy al amru lil kawni, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amrul kawni mooy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kaana di maadil kawni mooy Cheikh na Tijaani. Maa yakunu di mudaari'ul kawni mooy Seydi El Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhum. Est-ce que te kon daal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadama bayna al maai wa Noonu la Seydina Cheikh waxoon ne kuntu waliyan aarifan bi wilayati
wa tiini yéen. wa adamu bayna al maai wa tiini yéen jëli. Maa yakunu nag dafa nëbbu moom ni ginnaaw sa akunu naa ko bàyyi bis bu mu daaru mi jotee ba mu nekk Cheikh Wade dina ko wax nit.
Wallaahi.
Sa akunu.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Wal xawsu meloy cheikh yi. Dañooy bañ jël heure bi bu ñu ko jeexalee dem ca kanam.
Waaw, wal xawsu.
Waaye mu ni cheikh mooy xettal li, muy secours bi nga xam ni moo matal bis buy dimbale. Ku xettaliku bu yëg ni la nga doon ragal xettali nañ la ci. Cheikh moo intervenir ndax mooy alxawsa.
Radiyallahu taala anhu.
Mooy albarzaqul maktuumu. Kenn du jokkoog anbiya yi wala rusul yi wala borom bi te mooy intermédiaire bi nekk ci diggante bi.
Mooy albarzaq.
Dañ koo nëbb nag ba moo tax doo ko xam.
Barzaq.
Mooy aliya aqtaabil ilahi. Moo tax mu ni qadamaaya haatayni fawqa raqabati kulli waliyin min awliya illahi taala min ladun adama ila nafxi fi suur.
Allahu akbar.
Mooy aliya aqtaabil ilahi, moo gën a kawe, nekk ca kaw bu Yàlla yëpp. Bila raybin, li sikk amu ci, wa tamyiinin, ay kàcce amu ci.
Ko kan la?
Mooy Cheikh Tidiane yi nag.
Mu ngi koy door a tudd.
Mu ngi door a wax nag kan la. Mu ni sama sëriñ balaa wax nag ak Tidiane alladi shaat tariqatuhu bayna albariyati burhanul barahini. Mooy ki nga xam ni tariqam bi siiw na ci diggante mbindeef yi. Nee na lay wi nga xam ni moo gën a dëgër ci lay yi, ba lay wi nga layee ca nga koy layee ngir mu doon lay, mooy Cheikh na Tidiane. Mooy Burhanul barahini.
Radiyallahu taala. Allahu akbar. Est-ce que.
Mu ni tariqatuhu ji nag dugg ci wax ngëneeli tariqa bi.
Waaw, mi te fi mu ne kon li mu doon wax, ki mu doon wax tudd na ko ba pare, indi nag ci li ñëw nag ci li nga xam moom la ñu indil.
Muy tariqa bi mu ñu indil.
C'est
Mu defee gazal bi da indi ay melom, dafa def taqallus dugg ci meloy cheikh ba ca mujj ga mu tudd ko ni moo ñu indil tariqa bi nag. Mu mel ni dañ ko ni tariqa bi mooy ban?
Waaw.
Mu ni tariqatul xaq.
Ak ay dëgg.
Tariqa bi nga xam ni moom mooy tariqa dëgg ci tariqa yi, tariqa Yàlla bi. Bi nga xam ni moom la Yàlla tudd ci Alquran, wéetal ko te muy benn dong.
Ci Alquran.
Alquran ak tariqatu benn la ci laa la wax.
Benn la.
Benn kese la ci alif laam ta ra ya xaaf ta. Benn baat dong la ci.
Ana moom.
Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an gadaxan.
La ilaha illa Allah. Est-ce que.
Mu ni moo tax xat tasri sarairu min aynil masharibi la asqaynaahum jëmu indi mashrab.
Wallahi.
Mu ni xat tasri dina royaat assarairu secret yi jëriñ nit ñi ci seen diine min aynil masharibi ci jëmmi seen naanukaay ba.
Allahu akbar.
Te la ñuy naan fi xifzin dañ koy denc sàmm ko.
Wa taxsinin, ñoŋal ko ba dara du ko nëxal.
Du ko yàq, dañ koy protéger.
Tarixa boo xam ni haazat bi majmuci asraari al ajaibi wal garaibi al gurri fi gaayaati taxsin. Mu ni tariqa la boo xam ni dafa dajale lamb denc bi majmuci asraari al ajaib, mboolem luy secret yi, kéemaan yi ñuy jële ci diine, wal garaibil gurri, ak way tumuranke xam-xam yu pellee. Algaraibu mooy tumuranke, mooy xam-xam yooyu nga xam ni xawaamid la. Te boo demee sunu kër fekk ko muy malabut sibyaan.
Waaw, inna alxawaamida malabu sibyaan. Parce que
Xam nga ni ñun ñooy sibyaanul xadrat.
Cey kër Maodo.
Fi gaayaati taxsinin, te dañ koy def ba mu nekk ci sommité taaru rafet, fa rafet yem, fa lañ koy ñoŋale denc ko fa. Kon yaa man yarumu bi wasfin kaana munfaridan wal xaalu yugnika an tawkiidi tabyiini. Yow ki bëgg, waxuma melow Cheikh ak tariqam, mais nga melowoo yow melowoo xam ni danga ci nan cundum yow dong wala koo bokkal tariqa bi yéen a koy moom. Soxlawoo nit di ñëw di la feddale, di la biral, di ci def tawkiit. Alxaalu, xoolal état waa kër Cheikh.
Alxaalu.
Seen état. Yughnika an, doy na la an tawkiidi tabyiini, ci ñu lay confirmer di la biral.
Nga bëgg leeral.
Ndax kat li am mooy ñi texe mooy waa kër Cheikh.
Radiyallahu taala anhu.
Xad aflaxa, te ndax ña jàpp ci kër Cheikh du humul muminuuna al mumsikuuna bihi. Te xad aflaxa, ñi tuuf mooy al muminuuna al mumsikuuna bihi. Ñi am ngëm ba ngoy ci tariixa bi. Tuuf nañu. Du seen njàmbaar nag.
Ah, du maanaam mooy ci tariixa.
Du seen effort. Man nan min Allahi la.
Allahu akbar.
Xéewalug Yàlla la gu muy joxe.
Mu dëggal.
Bu la koy jox fii yusrin, da lay yomb, wa tamkiinin, jàpp dal la.
Mu dëggal waxu waajuram.
Waaw.
Inna al wusula uxayya fi tariqatina fa bil machiati la fi kaddi jusmaani.
Waaw kay, noonu Yàlla maam it. Du coono la cay dugal.
Wallahi.
Inna iradaka minna ayyuha almuridu anna. Inna iradaka minna law aradnaka jaalna kulla ma fika yuridna. Nammee lu mag ñeeg Yàlla lay doon. Kii nag ni xéew, gis nga nammeel googa sax man nan min Allahi la. Xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
Allahu akbar.
Fa bi zalika
fadla bi yadillahi yuti man yasha. Alhamdulillah.
Ñu defe ko fi yusrin. Du am jafe-jafe boo ci dugg. Wa tamkiinin, da ngay am possibilité, da lay yomb. Fal xaqu yaalu. Te liy dëgg, sooy boo ñu koy xool ci kaw rek toujours.
Lii dëgg.
Dëgg.
Waaw.
Du suufe moom.
Wax nga dëgg de.
Yaalu wala yu'la alayhi, naam.
Wallaahi.
Kenn mënu la fexe ba gën a kawe dëgg.
Wallahi alazim.
Fu Xaqi.
te tarixa bi mooy dëgg. Te xam nga tariqatul xaq ga mu waxoon.
Waaw kay.
Moom lay wax ne moom lay wax ne fal xaqu yaalu.
Xaqu, te tariqa bi xaq la. Tey alxaqu yaalu, te munkirul xaqi. Ku fekk dëgg guy dëgg gu dëggaatoo, nga ni lii du dëgg. Fil xusraani, ci perte ngay dëkke, wët diini ak toroxte.
Ci Yàlla musal.
Te nag mu mel ni day dalal njaboot gi, di leen yégal ni am na ñoo xam ne dañuy def inkaar li ngeen nekk. Mais alxaqu yaalu wala yula alayhi. Xam leen ni noonu la demee. Te munkirul xaqi fil xusraani wa diini. Yëg leen ni noonu la demee.
Est-ce que
Waaye wa shamsu intalaat, jant bi.
Waaw.
Bu fenkee. Yaxshal bilaada ma an diyaauha.
Wa taraha.
Amul néeg booy dugg tijji ko te du leer ga dina fa ñëw.
Wallahi alazim, wallahi.
Wa taraaxa aynu taayinin, nee na bët bu mën a ràññee day xam ni jant bi jóg na, doonte gisul jant bi, bu tijjee leer gi dugg ci néeg.
Xam na jant bi la, dëgg la.
Waaye gis nga bët boobu nga xam ni moo koy gis, Yàlla na fekk xetembewul.
Waaw.
Wa man yaashu an zikri rahmani, musiba da koy dal.
Dëgg la, fa inna lahu
Ndax nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin.
Qarin. Waaw, waaw.
Est-ce que
Ndax al aynu in ramisat, bët bu xétembee, mooy ushaw, ashuwu dugg ko. Tabdu kalalatuha bi nazrati shamsi. Da ngay gis ak lottam di feeñ lool ci mu mën a xool jant bi. Am na ci ñoo xam ni bu bëccëgee du ñu génn te du ver yu ñuul kukk lañu sol.
Waaw, waaw.
Moo ne duñu xool ci jant bi de. Mais ci suuf sax duñ ko mën a xool.
Dëgg la, duñ ko mën a xool ak bëti neen.
Ki xëtëmbe nag, la tarnu du xool ila duuni jëm ci wàll ga jant ba nekk, benn yoon du ko
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mu lay yëgal ni bu doon mbir mi cafka la. Fa mustaqiimi, ki sooŋoŋ si buru. Taamul furaati, liy cafka ndox mu neex bay tem-temi, loolu mooy alfuraat. Boo ko joxee ujaajun danaan ngaje la. Daa wex ujaaj mooy ngaje. Mooy ndox mu neexul, kenn mënu ko naan.
Kenn mënu ko naan. Te fekk
Nee na ki siburu nag boo ko joxee ndox mi dàq ci ndox yi, mu ni la dafa wex.
Te fekk ndox ma wexul, moom moo feebar.
Fekk moo feebar. Mazkumuna ki soj. Parfum yi dàq, uud ak lu kenn xamul, boo ko ko indiloo nit naa fi rayaaxiini danaan dara xeeñu.
Wallaahi. Fekk nag parfum baa xeeñ, maay moo feebar.
Te it man kaana yajhalu shay'an qad yuaadihi.
Wallahi.
Lil jahli shadidi.
Iza zanna al majanin.
Gis nga réere dara day tax nga noonu ko ndax xamoo ko.
Dëgg la, dëgg la.
Idan kon moo naka lay doon mbir mi nga xam ni zannul majaaniini, njort, xalaat, yaakaari dof yi dong, est-ce que dinañ ci basé wu?
Déedéet.
Ndax boo réeree dara noone ko. Kon bu fekkee da ngay dof njort ci dara it, mën nga koo réeree ndax njort la.
Allahu akbar. Kon daal wane na fii ne maana contre tarixa bi wala bañ ko, loolu xol bu feebar la.
Feebar la.
Aha, xol bu feebar moo ko.
Yow la bëgg, yow mi ci nekk. Ka la cay wax lu la ci jéem a détourné. Bu dee ca xet ga la nga xam ni daa soj moo tax yëgul xet gi nga yëg.
Dëgg la.
Bu la waxee caf ka nga xam ni daa siburu moo tax neex neexu ndox mi yëgu ko. Bu dee leer ga la nga xam ni daa xëtëme ba gisu ko, ndax leer bët bu xëtëme du gis jant bi. Bu dee dafa réere mbir mi ba noonu ko, dana xamal ni da koo réere moo tax.
Te itam bokkul ca man nan min Allahi ga moo tax.
Bokku ca. Ndax kam tara jahidan bil xaqi. Bu ko nit dee contre sa baayu Babacar Si nee na.
Radiyallahu taala.
Mu ni Cheikh, li nga gis ci nit kuy weddi luy dëgg, mujtahidan di defi effort ngir yëgle ni du dëgg. Fekk moom mi ko weddi di defi effort baynal abatili. Mu ngi nekk ci biir ay noon cerne ko, li ko wër lépp neen la. Mais fekk na ko moom fii aadaati maluunin, daa yore aaday seytaane. Dama la ni wa man yashu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wa innahum la yasuddunahum an sabil wa yaxsabuuna annahum muhtadun.
Ah, dëgg la.
Loola la donn ci maamam.
Dëgg la de.
Dëgg la de. Koo xam ne seytaane muur nam xelam, rafetalal ko li nekk ci kanam, ci kanamam.
Ba mu yaakaar ne la mu nekk rek ay dëgg. Wa yaxsabuuna annahum muhtadun. Waaye hatta iza jaana nga ca kanam. Ca kanamee bu ñu ñëwee ñoom ñaar ànd, Yàlla nee na: Xaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni fa biisal qarin.
Xëy ba bon.
Am in bi tarfika. Mu ni yow miy seet, nee na na nga xéewale sa bët, xool bu baax. Yaa nazaaru, yow kii xool, nga boole ko ajabin yéemu. La nga yëg moo di ne ndeke ixwa u shayatini daal man la nekk lu dul fii mahmahil xayyi.
Fi mahmahil xayyi.
Bu ca dugg. Nee na mandingum mbewte. Nee na boo ca duggee rek seytaane daal lay bewloo. Li ma la wax.
Wallaahi.
Wa man yaashu ja mooy fii mahmahil xayyi.
Wallaahi.
Ixwa u shayatini. Te seytaane bu lay def ixwa, yudilluka ani sabil xatta taxsiba annaka muhtadin. Mu ni kon ñun njaboot gi nag, li ci des mu wax nag taalibe yi la ñuy jëlee. Ni mu ko teglee moo rafet.
Sëñ Babacar Sy.
Waaw.
Waaye mën a way.
Wallaahi.
Mën a way loolu.
Waaw, bàyyi bee mën a way.
Radiyallahu taala.
Sa turandoo.
Waxuma la dara, mais baat yi muy jëfandikoo rek. Wayu sëñ Arab bi mu ngoog.
Arab bi. Uslub bi.
Waaw.
Muallim, man dama seetlu dafa mel ni moom la mu jàngee ci ëttu baayam mokk na.
Lool.
Ndax li nga jël muy 21 bayit ci hëzal.
Waaw.
Da nga ciy gis ay baat ca nuunu ya, waaye gis expression bi.
Expression bi dañoo bokk. Ba pare mu lay leeralal yenn baat ginnaaw nuunu ya la. Loolu ñoom seen nuunu ya yëpp boo ci dem gis ci nuunu yay Alaaji Maalik.
Maa la ko wax.
Xaaral ba am na buy ñëw.
Est-ce que nañ aca doxalal.
Bushra li axidi hadal wirdi.
Saliki.
Saliki.
Waaw, léegi nag ñun ñoo ko moom.
Ndeysaan.
Moo Babacar nee na mu ngi ñuy félicité. Di ñu yëgal ni am nañu mbégte.
Allahu akbar.
Mu ni yéen ñiy jël wird wii Cheikh indi. Saliki yi ngeen sóobu ci di ko matal suba ak ngoon.
Waaw.
Ndax muy ndigalu seen kilifa. Nee na mbégte ñeel na leen. Am ngeen loo xam ni lii mën naa la ko ku ko am.
Waaw.
Naa la ajran gayra mamnuni.
La ilaha illallah.
Na am yool boo xam ni du dog mukk. Bu deewee it day continuer di ko
Te loolu mooy wirdo suba ngoon, wasifa suba ngoon, xadratul jumaa.
Boo ko amee, nee na gayra mamnunin, boo deewee it continuer di ko am, loolu mooy gayra
Wax fal na laazim lawazima takfi li taalibiha
takfi li taalibihi min al manafii, lu mu wax fi dunya wa uxraahu.
Wallahi.
Waaye ngeen yëg ni nee naa la du njàmbaaray tax dugg ci.
Waaw.
Inaayatullahi mooy tax nit dugg ci.
Inaayatullahi.
Fonk gu la Yàlla fonk ba jagleel la ko. Ndax lawla al inaayatu kaana al inqiraatu ala wajhi suhulati. Nee na bu du woon li nga xam ne dañ ni ci inaaya lañ ciy dugge, nee na kon ñi nekk Tiijaan doo xam nu ñu toll. Day yomb ba ñépp dugg ci.
Wallahi dëgg la.
Mimman kaana yuxyini, nee na loolu wallaay inaaya la bu jóge ca Yàlla. Lawla al inaayatu mimman kaana yuxyini kaana al inqiraatu ala wajhi suhulati.
Allahu akbar.
Du woon jagle gu jóge ci Yàlla mi nga xam ni moo ñu jox dund. Nee na dugg ci yomb lool. Waaye wakam unaasin, aka bariw nit ñoñ. Tamannaw bi suluki ala uslubihi. Dañu doon mébét dugg ci tariqa Cheikh. Fekk maa xadaa dogalul ci ñoom ñu war cee dugg. Man Yàlla mi nga xam ni xaala wa tiini wa zeytuuni wa tuuri sinina wa hada al baladi al amin. Yàlla mi wax wa tiini.
Waaw, waaw.
Moo ko dogalul.
Est-ce que
Muallim, sëñ Babacar jël wa tiini.
Waaw.
Jeexale ko bayit bi. Ca bushra li axiisi hada al wirdi salikihi, mu waxoon ni ajran xeyra mamnun.
Waaw.
Wa tiini jeexee fa lahum ajrun
xeyra mamnun.
Waaw, waaw.
Man dali moo lay yëgal ni alquran.
Est-ce que
Fa zakkir bil qur'ani man yaqaafu waid. Ku lay def tazkira te gisoo ci li muy def tazkira alquran rek, teguwul ci yoon. Fa zakkir bil qur'ani rek. Moo tax ñoom booy wax xool seeni mbind, alquran ngay gis.
Man qaala wattiin.
Man kaana yaslukuhu mawlaahu min karamin amaatahu llahu fi istiqraai mazuni.
Amiin.
Tariqa bi, man kaana yaslukuhu, ku ko sóobu, amaatahu llahu mawlaahu, dina ko rey Yàlla mi boroomam, min karamin, ngir teraanga bu mu am. Da koy rey fi istiqraai mazunin, ci muy topp yonent bi rek mi ñu jox ndigal.
Allahu akbar. Maanaam da koy deewal ak iman.
Moo tax laa tara ahadan min ahlihi abadan illa wasimaahu fi xusnin wa tazyinin. Doo xam fu mu jóge.
Est-ce que
Doo xam fu mu jógee.
Waaw.
Est-ce que
Te kat simaahu fi xusnin wa tazyinin ja, Yàlla koy dëggal ba foo leen fekk ñu solu, yow ki xamul, ki nga xam ni doo xam ci xusnu lu dul loola.
Wallaahi dëgg.
Waa di nga ko gis ci ñoom.
Dëgg la.
Fekk ñuy gis leneen, ñu ngi xam ni simahum fi wujuhihim min asari sujud.
Wallahi, allahu akbar. Est-ce que
Nee na kenn du suubu tariixa bi, doo gis kenn ci njabootu Cheikh lu dul màndargam mooy kanam nga leer, mbubb ya rafet.
Wallahi.
Waaw.
Ay sañse ba pare, boo ko xoolee mu leer nañ.
Xoolal seen mbubb yi ak seen kanam yi rek.
La ilaha illallah.
Allahu akbar. Moo tax da ngay solu génn, ñu naan la xanaa taalibe Cheikh nga. Te ki la koy wax kat mi ngi lay door di gis.
Waaw kay.
C'est
Fallahu yaklauhum. Yàlla mu ngi leen di ñaanal.
Ndeysaan.
Nee na Yàlla leen di sàmmal boppam. Gis nga taalibe Cheikh.
Waaw.
Ci kalaatullahi lay nekk. Fallahu yaklauhum ladal mawatini. Dëkk boo dem moo la fay sàmm. Min qaafin ilal qaafi.
Allahu akbar.
Qaaf kenn ci xaraf yi la.
Waaw.
Waaye dañu ni doj la woo xam ni zumurrud lañ ko liggéeyee.
Naka?
Zumurrud.
Zumurrud.
Comme zabarjat. Kon dafay war a vert. Muy doj woo xam ni moo wër addina bi, moo ko peeg.
Est-ce que
Kon min qaafin ilal qaafi mooy li jóge ci horizon bi mujj ba ba ngay àgg ca horizon ba ca sa kanam. Ahra rawatina sàmm ga nag mooy ña ca nekk fii wara siini ca ginnaaw Siin.
La ilaha illa Allah.
Te foofu yëpp ka tariixa Cheikh a ga fa.
Wallahi. Ba pare ni wasifa yi ak wirdo yi di sécuriser, inna al wasifata lil quraai azimatun.
Mooy ñoŋal, mooy moo leen di ñoŋal, di ñoŋal ñi ñu dëkkal. Ndax lahum min Allahi lutfun qad yuqassu bihim.
Damaanatu sidq.
Te am nañu benn ñeewante Yàlla boo xam ni ñeewante wu ko kenn, ñoom la ko jagleel. Mooy lan? Damaanatu sidqi. Garanti yonent bi nga xam ni mooy dëgg. Ka nga xam ni nee naa la mooy xayrul millati, yiwu milla bi yépp. Milla bi maa ngi ci jublu ad diin. Ad diini ji badal la ci al milla. Àggale way.
Ci.
Wahum, te li ci dàq mooy boo ñëwee fekk leen asaibu zikrin, ñuy kuréeli zikar. Mbooloo yoo xam ni foo ca dem fekk leen ñuy zikar Yàlla, ñu nga ca astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayu alqayum. Allahumma salli Ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. La ilaha illa Allah. Allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati ba muy jeex.
Allahu akbar.
Loolu ci ñoom la bokk.
Wallahi, wallahi.
Te ñooy dawairul xayri fi kulli ahayin.
Maanaam?
Alxiinu mooy temps. Al ahayin mooy temps yi.
Mooy
Nee na temps yi ni ñuy rombante di alterner. Nee na temps bu ñëw ñoom ñooy doon dawairul xayri ci temps boobu. Mooy cercle yi mbaax ak yiw yi.
La ilaha illallah.
Xam nga loola koy yégal? Wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika maiya boobu Yàlla tudd foofu la waa kër Cheikh am. Ma alladina an'ama allahu alayhim.
Wallahi min annabiyina.
Humul kiraamu min annabiyina. Humul kiraamu. Wa siddiqina wa ashaabu rasuli wa shuhadaai arbabul qabuli Wa salihina ahlu difi wa rufaqaai ahlu nuuni.
Allahu akbar. Nuuna ngoog de, ahlu difi wan nuun.
Wa ahlu nuuni.
Ahlu nuuni mooy ñan?
Gis nga mag ñi lii nuunu yële ci denc. Génération sunu génération ñooy ahlu nuun. Yaa ahla nuunil jam'i jam'i mahabbatin shubbaana hadrati hibbina almu'nuuna bihimul kiraamu humul awaaxiru hum humu.
La ilaha illallah.
hum Hum aaxiru lfi'ati al-ula yaxwuuna in'aama rabbil arshi.
Wallahi inaama rabbil arsh.
Faddala baynakum nag wa likullikum fadlun ala albaaxiina.
Est-ce que
Humul kiraamu mooy waa kër Cheikh.
Radiyallahu taala anhu.
Ñamu dundandoon. Asxaabu rasuli Muhammadin al Ghali, arbabul qabuli Cheikh Omar al Fouti, ahlu difi Alxaaji Malik, wa nuuni ahlu nuuni mooy njabootu sëñ Babacar gi nga xam ne gi moom la Alxaaji Malik dénk ginnaawam laa la wax.
La ilaha illallah. Est-ce que
Xam nga arrufaqaau bokkuñu ci annabiyuuna, bokkuñu ci assiddiquuna, bokkuñu ci ashuhadaau, bokkuñu ci assaalixuuna, mais fu gaayooyu dugg ñun ànd ak ñoom, ndax xasuna ulaika rafiqan, ñoom ñooma ànd.
Allahu akbar.
Ahlu nuuni nag wan nuuni ji man firi naa ko. War na mat 30 at, mais ba ma koy firi waat naa ci nuun laa wax.
Ah, waat naa ci noonu nga wax moom ko firee woon.
Xasam laa ko defoon.
Waaw.
Waaw.
Nuun amul alif ak laam.
Waaw.
Bu ko amee rek nuun ga nga xam ni moom mottali arrahman lañ ci jublu. Wa nuuni ak waa kër nuun ga mottali arrahman. Te nuun gi mottali arrahman mooy Maodo.
La ilaha illa ah.
Waaw, waa kër Maodo. Wa nuuni wa ahlu nuuni ak njaboot gi nga xam ni Maodo leen di nandal ci tariqa bi.
Radiyallahu
Ndax tariqa bi dañ cee sartoon istiqaama door cee naan.
Dëgg la de.
Te ñëpp nee nañu istiqaama amatul, ñëpp d'accord nañ ci, xam nañ ko. Man dama ko gis ndax ñu ngi ci jamonoy asxaabul yamini min al axirina. Ñi mënoon a am istiqaama ci al axirina mooy al muqarrabina min al axirina, sunu wayjur yi dem nañu.
Ñun ñi ñu fi bàyyi asxaabul yamini min al axirina lañ.
Allahu akbar.
Asbaxa mauna gawran.
Mooy yaatu bàyyi.
Fa man yati lana binnuuni minhu maina illa aqu nuuni alladi ajaban lahu.
La ilaha illallah.
Cheikh na Tijaani.
Radiyallahu taala anhu.
Maktum, maktum.
Allahu akbar.
Mu ni wa zawahirul ashyaa. Gis nga li ngeen di xool ci mbir yi muy feeñ. Laysat waxdaha suwaran taquudul arda xiinan xiina. Du mooy liy gindi nit ñi di diriger suuf si. Ñu ni ko ak lan? Mu ni wa hunaaka, xool leen ko, hunaaka asraarun. Fa yaa ajaban laha. Ne kéemaan yu yéeme mu ngi ci, waaye wali man ka ca gën a yéeme nag mooy kéemaan yi nekk ngir ki nga xam ni bi di xalamin, mooy boroom xalima gi nga xam ni yaquttu, mooy bind an nuuna, nuun ga.
Allahu akbar. Nuun wal xalam.
Wa ma yasturuun.
Ndeysaan.
Est-ce que
Bu ko defee ñooñu nag, ginnaaw lii la ñu am. Cheikh la ñu am mooy kii.
Radiyallahu.
Tariqa bi la ñu am mooy lii.
Waaw.
Lii lañ ciy jëlee. Alhamdulillahi.
Alhamdulillah. Est-ce que
Baye Babacar nee na kon sant Yàlla jot na nag.
Wallahi jot na sëkk.
Ndax lamma qassana karaman hadi l maasira fi sirrin wa maxzuni. Moom ki ñu jox privilège yi. Al maasir mooy li ñu la ëffale. Li nga xam ni dañ la ko jox yow kese te bokkoo ko keneen. Wa yusiruuna ala anfusihim.
Maasir.
Loolu mooy li nga xam ni ci altruisme lañ nu ko joxe. Ka ñu ko jox bëgg njariñ keneen ba mu jaral ko mu buy lor boppam sax mu jariñ keneen. Loolu mooy al isaar. Mu ni maasir yii nag li ñu jot yépp ñun ay privilège la yu ñu Yàlla jox. Jaarale ko ci jeex Cheikh, jagleel ñu ko fii sirrin. Muy loo xam ni sax kenn du ko révélé. Ñi ko bokk doo ngay xam ni lii am nañu ko. Waaye wa maxzunin, ñu def ko ci ndàmb loo xam ni it keneen mën la ñëw ba yàq ko. Fi sirrin ñu def ko muy secret. Wa maxzunin ñu kaste ko denc ko.
Allahu akbar.
Mu ne man nag bëgg ñun ñëpp ñu ni kon bu ñu wutati leneen.
Waaw waaw, doy na de.
Ni Babacar toll.
Waaw waaw, wallaahi. Gannaaw gum xaj.
Ni Serigne Babacar Sy toll.
Radiyallahu taala anhu.
Ni fa muniyati saahi faqat fi tariqatihi. Fa hiya almaniyatu fiha.
Allahu akbar.
Zaaka ma.
Est-ce que
Mu ni man Babacar day, samay mébét bi ci gën a kawe. Fa muniyati faaxat. Sama mébét bi gën a kawe. Saaxi yow sama àndandoo. Hiya mooy almaniyatu fi tariqatihi, bis bu may dee Yàlla na fekk maa ngi ci tariqa Cheikh.
Allahu akbar. Est-ce que wax na ko ci xuruf saatul fatiha: fa muniyatu hada al abdi an tumita ala tariqati cheikhi adxalta.
Wallaay, muniyatu hada al abdi an tumitahu.
Wallahi, ala tariqati cheikhi.
Ala tariqi cheikhihi adxaltahu, moom la wax fii de. Moo lay yëgal ni dëgg la.
Wallahi.
Nee na zaaka loolu dong mamuuni lay yëg ni ci lay amee amaan sama garantie. Taqabbal allahu rabbu naasi daawatana.
Amiin yaa rabbal
amiin amiin.
Yal na Yàlla nangu sunu ñaan googu, ñaan nga ko ci ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mimma nuhibbu bihi, nee na lañ ca bëgg yal nañ ko Yàlla matal bi jaahi yaasini, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Inna al qasidata haadi, mu ne qasida bii nag min muridi Abil faydil ilahi, kii taalibe ndongo lu soppul ku dul Cheikh na Tijaani bi nga xam ne bëbbug Yàlla gi muy bëbbal leer jëme ko ci nit ñi moo ko moom. Kooku mooy Abi Bakrin.
Waaw.
Radiyallahu taala.
Loolu la ko bàyyam tudde woon. Mu ne moom day mu ngi jàppe boppam aqil huune ni borom doyadi la quoi, du dara.
Ndeysaan, jaam rek.
Humilité bi.
Jaam rek. Ah.
Humilité.
Haza ubayduka inda albaabi yaqra'uhu.
Waaw, ubayduka ja, ubayduka ja.
Wallaay.
Moo tax gis nga ubayduka jooju, Mawlaay Abdul Aziz mi dégg ba mu demee, xamoo ne hada ubayduka, sëñ Babacar bi mu koy wax, cheikh la koy waxal, mu koy dégg.
Cheikh rek, cheikh la koy waxal, mu di ko dégg.
Walaysa yaalamu illa Anta di nga ko wax ku nekkul sa kanam.
anta man xaahu.
Déedéet, kooku mu xaatab da ngay jàkkaarloo ak moom.
Ba fa Mawlaaya radiyallahu anhu wa ardaahu wa an jamii walidayhi, ba mu fa àggee, man bi mu ñëwee ba mu ko nettalee, damaa dof laa la wax. Ni ba ma demee
radiyallahu taala.
Ba Cheikh na Tijaani ni ki fëgg kan la, kooku kan la? Ne dama ko ni njaam sa njaam sa fi fëggoon as ndoomam. Allahu.
La ilaha illallah. Njaam sa fi fëggoon.
As ndoomam.
Allahu akbar.
Moo fëgg tey. Ma dof ni ko wulay dul kasi, ni ko wulay dul kasi, kasun faada nuuran.
Allahu akbar.
Réunion Koskas la woon.
Réunion Koskas, macha Allah.
Ma ne ko wulay dul kasi kasun faada nuuran bihim tala al kuusu kuusa kasi.
La ilaha illallah.
Ma ne ndoomus kaas bi.
Waaw.
Gis nga innal abraara yashrabuuna min kaasin. Abraar yu jëkk yaag yu mujj yi.
Ah, ñoom ñëpp yashrabuuna min kaasin.
Kaas mooy xalifa Ababacar Sy.
La ilaha illallah.
Wala de.
Waaw.
Abraar yu jëkk yaag yu mujj yi yëpp yashrabuuna min kaasin laa la wax.
Allahu akbar.
Moo tax ma ne ko wulay dul kaasi, yow de kaasun faada nuuran bihim tala al kuusu kuusa kaasi. Ma ne ko ci yow dangaa fees ak leer, yow kii doomu kaas ba nekkoon al ubaydu, fees nga ak leer ba kaas yi nga xam ni ñoo la wur yépp nga feesal leen, ñu composé koskas.
Est-ce que
Ñoo composé Koskas.
Mooy koskas ku uusu kasil man ni.
Ah, Koskas, Koskas.
Gis nga koskas ku uusu kasil man ni.
La ilaha illa lii maa ngi ko door dégg.
Ma ni ko azizun, yow azizun inda saaqi kasi nuunin. Ni wuleedul kasi aziz la inda saaqi kasi nuunin. Saaqi kasi nuun mooy sëñ Babacar. Ma ne ko ku tedd nga fa moom. Ma ne Abdul Aziz lahu rutabun, daa am ay martaba.
Sëñ Abdou Alamin nga doon wax abyaat yi.
Waaw.
Allahu akbar.
Bi amrin, te ci ndigal nga jële martaba ya, te amru ba xayru kaasin, raflewul, daa solu kaasin.
Waaw, kaasin.
Est-ce que
Xayru kaasin mooy mujarrad la, kenn sàngu ko. Kasaahu mooy sàng na ko. Ma ne ko la rutab yi mu am nag xayru kaasin, sànguwul, mu ngi ni dung, ku ko xool gis ko.
Allahu akbar.
Fa min kaasin jara fi zikri shurbun li zal abraari ya ansaara kaasi. Ma ni Yàlla daa wax ci Alquran ni naan gi dina ñeel pour al abraar min kaasin, inna al abraara yashrabuuna min kaasin. Ma ni kon loolu xam leen ko, yaa ansaara kaasin, yéen ñii dimbali kaas bi Xalifa Ababacar Sy ba formé comité d'organisation.
Au service du Khalifa Ababacar Sy.
Ndax fa koskaasun xilaafu kuusi kaasin.
Waaw.
Xamoo ni koskaas Tubaab la. Mais daa am lu mu enveloppé. Li mu enveloppé ci arab la mooy kuusu kaas.
La ilaha illallah.
Mu ni ko wa kaasul manni, te kaas bi nga xam ni ci la ñuy naane xéewale gi. Almannu mooy noonu ye.
Almannu.
Mannu naa ñun sunu xéewal bi ñu Yàlla indil. Alif lam mim nun waññal 121 mooy noonu ye.
Dëgg la de. Allahu
Wa kaasul manni. Xalifa Ababacar Sy radiyallahu taala anhu, yal nañ ko Yàlla fayal yiw.
Amiin yaa rabbal alamin.
Sallal ilahu ala al mahmudi sayyidina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wal ali wa sahbi subbaaxil mayadini.
Amiin yaa
Yal na Yàlla dolli xéewal.
Allahumma amiin.
Ci sunu sang ba Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dolli ko ci ñoñam.
Amiin.
Dolli ko ci saabaab. Ñoom ñi nga xam ne ñooy subbaaxul mayadini, lef yi jëm ca Yàlla. Gaa ya di ca dawal parcours yo ñoo jiitu nekk ca kanam, gaa yi topp leen.
Macha Allah. Jërëjëf.
Bu ko defee.
Waaw.
Babacar.
Waaw. Pape Amadou.
Pape Ahmed. Jazakumullahu xayran.
Wa iyaak.
Waaw, jazaa bi mooy lii. Mooy mu wóor ma ni sama nuuniya baay bii moom.
Waaw.
Firi naa ko.
Waaw, minal alif ilal yaa.
Minal alifi ilal yaa.
Allahu akbar.
Ñu def ko nag ngir
Ñun tamit dañ la wax jazakallahu anna.
Amin wa iyaakum.
Parce que toog nañ nga firil ñu ko minal alif ilal yaa.
Waaw, waaw.
Loolu laa Alhamdulillah.
Ñu jëriñu ci lu bari.
Léegi nag li ñu indi mooy waajal ziyaar.
Waaw.
Du waajal ziyaaru Tiwaawan moo ñu indi.
Ci lañ nekk nii.
Gis nga ziyaaru Tiwaawan la ca Yàlla denc ci ndàmb, mag ñee ko wax. Sama baay, radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Dafa am benn xasiida bu mu jagleel sax sëñ Babacar. Ayaa man yaruumu najaata gadan tawajjah Tiwaawan tanal maa tarum.
Est-ce que
Yow ki bëgg mucc ëllëg.
Waaw.
Nee na boo bëggee li ngay am, li ngay mébét yëpp nga am ko, nee na jublul dem Tiwaawan.
Dëgg la de, fiihaa yumnun lil mutayaamini. C'est
Ca biir xasida ba muy ciy wax ziyaar.
Mu ciy wax ziyaar, ziyaar ci boppam.
Mu ni wa man zaara cheikhi wa zaara darix faqad naala xusnay ilahi nasam.
Est-ce que
Nee na boo demee Tiwaawan ziyaare sëñ Babacar, dem fekki rawdu Seydil Xaaji Malik nga ziyaare ko. Nee na ñaari yiw yi Yàlla dige moom ki moom mbindeef yi, muy yiwu addina ak bu àllaaxira, am nga ko.
Allahu akbar.
Mu ni darixun, bàmmeelu Maodo. Ni bàmmeel la boo xam ni anil muznibiina zunubu tumxaa ladayhi wa tukfal xumam.
Wallahi.
Mu ni bàmmeel la googu boo xam ne bii nit ñi yore bakkaar yi, buñ fa ñëwee ñu faral leen seeni bakkaar, ñi yor njàqare bu ñu ñëwee ñu fegal leen bàqare njàqare.
Radiyallahu taala. Alhamdulillah.
Mu ni wa fi dimnihi man bihi yantashir tariqu tijaani walaw laahu lam. Man walaw laahu lam jooju moo may rey.
Walaw laahu lam moom mooy lan?
Ak dëggu. Mu ne wa fi dimnihi, ca biir bàmmeel boobu la tëdd man Maodo mi nga xam ni bii ci darajaam ak martabaam yantashiru lay tasaaroo ba matale tariqu tijaani.
Est-ce que billaahi.
Mu ni walaw laahu, te bu dul woon ak moom lam.
Wallahi xaqan. Wallahi.
Ni wallahi walaw laahu lam.
Wallahi dëgg la. Seet.
Mag ñi duñu nit.
Diina de.
Moo tax bis ba mu jógee di ñëw Tiwaawan te dajeeg routier yi ñu détour, ñu signalé ko mu jàdd ngir dem Popenguine. Man naa ko fi wax de.
Waaw, waaw. Bëggoon naa la ko laaj sax, maa maqsadi Popenguine bal wala Ngasobil.
Ndax ca ziyaar ba la moo tax indi naa ko. Woy wi musawwat bi laa gis. Lu yàgg door a gis diwaanu Alaaji Amadou Sow. Musawwat bi, lettre bu ñu ko bindoon. Mag ñi amuñu woon i këyit. Bi ko inspiration bi dikkalee daal, xam naa ne lettre bu ñu ko bindoon ci mbiru beneen famille, benn famille boo xam ni dafa waroon defar seen diggante, la wëlbati ca ginnaaw, fa ñu bindul, bind fa xasida bi.
Est-ce que
Mu ni ma maqsadi Popenguine. Déet, fi nga ma orienté jëmuma fa, jëmuma Popenguine.
Waaw, waaw.
Kallaa, déedéet, wala jëmuma Ngasobil. Lakin sama jubluwaay boo ko bëggee xam xaqan, Tiwaawanu xaqan maqsadi. Tiwaawanay sama jubluwaay, fa la nekk ërë bi sama aajo. Ndax Tiwaawan moom it mu tagg suuf sa.
Ndeysaan.
Bi mu laata wax sëriñam ak ña ko fa yóbbu, mu ni suuf sa ardun safat munzu xallal qutbu turbataha. Mu ni suuf la soo xam ne xaw ma nu mu meloon jëkk Maodo di fa ñëw de.
Est-ce que
Waaye ba fa ñëwee sunu xutba buy Salilu Usmaana, nee na suuf sa sell na. Salilu Usmaan nag zu ilmin, ba mu fay ñëw boroom xam-xam la, wa zu rutabin, boroomi martaba la. Moo tax suuf sa tey ga mu tey, moo tax sukkaanuha tahurat. Ku dëkke Tiwaawan rek laab nga. Zuwaaruha, ña fa dëkkul tey ziyaare si, saa bu ñu ñëwee xufirat zunubuha kulluha min duni ma taabi. Kon ziyaare ji jar na ko.
Jar na ko, wallahi jar na ko.
Ndax ku fa dem, Baay Amadou nee na say bàkkaar yépp Yàlla faral la ko te doo ci sonn.
Waaw.
Wa ahluha, muy tagg waa Tiwaawan ni ña ko dëkke, ka nujuumin, da nga leen di fekk ñu mel ni biddéew, xawla badrihim, yu wër seen weer wa mooy Sëriñ Babacar Sy. Nuuran, noonu la ñuy mel ci leer. Wa xusnan, noonu la ñuy mel ci taar.
Barakallah.
Kon dee fa dem, dee fa dem. Fala tatruk bi za sababi, mooy yoon wi, bu ko bàyyi mukk.
Barakallah.
Zur ardaha.
Waaw, waaw.
Mu ne na nga ziyaare ji suufu Tiwaawan, boo mën la àgg ca kër yaak sëriñ sa sax, duggal ca suuf sa.
Wallahi, dëgg la.
Fa biha ma tashtahi araban dunyan wa uxra. Dëgg la. Nee na looy soxlo ci aajo di nga ko fa mën a amee addina ak alaaxira. Te falaa tamlul, boo àggee bul yokkat min ak talabi ci di ñaan, ñaanal, ñaan.
Foofu ca Tiwaawan.
Tiwaawan.
Waaw.
Ca barke ña fa nekk.
Dëgg la.
Kam zairin, ndax bari na aji ziyaare ji Tiwaawan. Ba'da zawrin, ba mu ziyaare ba ñibbi, naa la maqsadahu, la mu doon wut jublu ko yépp mu am ko. Wa zairin, waxuma li ngay soxla ci àddina, waaye bu dee xam-xam nga bëgg, bari na ku ko ziyaare te ba muy dem jaahilin, daa réeroon, xat saara, ba mu ñibbee la ma fa gis tax mu nekk za adabin, di boroom xam-xam bu dul jeex.
Wallahi alazim, wallahi.
Wa baad Maodo ko sasoon. Ba mu demee bay dem, xallafa zal faydi tijaani aba tijaani saaxiba fadlin qul wa zu xasabi.
Radiyallahu taala anhu. Est-ce que
Mu ni ba muy dem mu wuutal fa ka nga xam ni moom moom alfaydu tijaani. Alfaydul ilahi cheikh a ko moom. Sëñ Babacar moom alfaydu tijaani.
Allahu akbar, wallahi, macha allah.
Kooku mooy aba tijaani. Mooy bàyyu maktuum. Mu bàyyi ko fa saaxiba fadlin. Muy boroom ngëneel, wa zu xasabin, di boroom mbaax.
Barakallah.
Innal xalifata. Mu ne gis nga xalifa booba. Fii juudin laxat xuliqat yadaahu. Yonent bi Maodo tagg na ko jikkoom bu nekk, mu ne ci lii lañ ko binde.
Baye Amadou nee na loxo yi sëñ Babacar ci tabe lañ ko bind.
Dëgg la.
Munqiza man, muy xettali képp koo xam ni kii yatiihi da koo dikkal min nuwabin ci xew-xew yi jamono yu ko jaaxal.
Barakallah.
Mu ne xaaful jifaani. Xaaf bii nag Amadou wax, du xaaf bi ma la doon wax nga xam ni moom lañ jublu ci jabalu xaaf.
Min xaafin ila xaaf.
Moom lim la.
Bii lim la.
Ay téeméer yi bagaan. Wa xaaful xidri ak ay téeméer yi mbana yoo xam ne mutriatan. Da nga leen di fekk ñu fees dell lil xutbi. Xutbu bi togg ko.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yaxmilu di ko yenu di ko séddale taalibe yi. Alquddaamu ñay ndongo yak ña yore service d'ordre ba. Te ñu ngi koy yonoo maxtarabin ànd ak sikrek mbégte di way sax di ko joxe.
Macha allah. Xam naa.
Marada cheikhiya dayfan.
Waaw.
Des na ñeenti juróom benni way.
Waaw, incha allah, xam naa ñu kii ko ndax waxtu ba, waaw.
Xam naa ko. Maa ngi bañ kii, mais ma àggali ñeent juróom benni way yi.
Waaw, waaw. Incha allah, bismillah, bismillah, bismillah.
Marada cheikhiya dayfan an diyaafatihi.
Wallahi.
Nee nag sëñ Babacar mosula delloo kenn ku ñëw ni danga koy gane ca ngan ga.
Dëgg la.
Lakin moom kañ koo mën a doon boo ñëwee yushayyi'uhu bil maali wan nashabi.
Est-ce que.
Da lay jox alal, jox la xaalis. Lil mu'ti tafiina, te kat buy joxe ña ca bokkul di xaaraan say jiitu si. Wali zuwaari, na mu koy joxe ñay xaaraan si la koy joxe ñiy ziyaare si kullihimi mubashirihim, di leen bégloo. Mubashirina lahum. Hada nee na lii kat min al ajabi kéemaan la.
Wallahi.
Man talqahu la yéeme nag mooy koo dajal min talaamidin li jax-jaxina li maljaina. Mu ni sunu wéeruwaay boobu taalibeem ya ko wër koo ca dajal defal ndànk ba laaj ko yaay sant yi ba pare de.
Waaw, waaw.
Fa in taajjalta boo yàkkamtee xulta danga naan acheikhu kii de mooy sëriñ bi ma doon seet si min arabin ngir sellu ko arab gu làmmiñam wa rafet.
Allahu akbar, te muy dëgg. Wallahi, wallahi, dëgg la.
Mu ni min safwati cheikhi naalu safwatan. Xamoo ni looloo ci dax
Mooy lan?
bu sa sëriñ sellee dalay wàll sell ba nga sell ni moom.
Dëgg la.
Min safwati cheikh ci sell gi seen sëriñ cheikh sell.
Wallahi.
Naalu la taaliba yépp amee safwatan cell alanan gubir ñépp ba ñu di leen jiwaat le.
Allahu akbar.
Moo tax sëram créé Asfiya.
Moo tax laa xarwa al asfiya min safwati cheikhi.
Wallahi, wallahi, wax ju sellee ni asfiya ko mën a dégg.
Al asfiya, al asfiya min safwati cheikhi naalu safwatan.
Allahu akbar, jërëjëf Amadou. Allahu akbar. Est-ce que
Wax nga dëgg asfiya.
asfiya.
Ndeysaan ci mag ñi. Allahu akbar.
Est-ce que
Laa xarwa nag an yushbiha al abnaau lawna abi. Baay bi daa xees, doom ji juddu xees, yéemul kenn.
Loolu wax nga dëgg de. Wallahi dëgg la.
Fa aati afiyatan ya rabbi sayyidana amin.
Amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin, amin yaa
Amin.
Yal na nangu ci xalifa bii fi nekk.
rabbal alamin, amin.
Amin, amin.
Wal umra ya rabbana atil bi jaahi nabi.
Allahuma amin, amin waay, amin.
Amin yaa rabbal alamin,
Yal na nangu ci xalifa bi fi nekk, ndax
Amin.
amin yaa rabbal alamin.
Amadou ba mu koy way xalifa Maodo bi fi nekkoon la ko doon ñaanal.
Wallahi, wallahi, dëgg la. Te booba Aboubacar la, léegi tamit Aboubacar la.
Abu Bakr la rek.
Wallahi.
Fa aati afiyatan ya rabbi sayyidana wal umra ya rabbana atil bi jaahi nabi.
Amin.
Yal na ko bokk ak mbokkam yépp ak
Allahuma amin.
Amin yaa rabbal
Allahuma amin.
sunuy mbokk yépp.
alamin.
Allahuma amin, macha allah.
Alayhi salli salatan rabbi kamilatan wal ali wasahbi ya rabbil huda nujubi.
Ndeysaan.
Amin.
Mag ñi du leen neex, dañoo mënoon a woy.
Wallahi.
Alayhi salli salatan rabbi kamilatan wal alil hudaja sifala ci al ali wa sahbi nujubi.
Kër Maodo mel noonu. Allahu akbar. Ahlul huda.
Ki ma koy ñaan mooy yaa rabbi yow borom bi, yal na ko Yàlla def.
Allahuma amin.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla jàpp na leen ñépp.
Ndeysaan.
Allahuma amin.